Lay daal métti na nag parce que xale moo dem bàyyi fi ay xale, xale bu ndaw moo dem bàyyi fi ay xale. Du ma ci bëgg a wax nag bu sori parce que moom elle était effacée. Momy Seck elle était effacée, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bu ko fa cat fekk.
Amiin, amiin.
Parce que xam ne bu amoon éducation la, bu jullite, parce que Thione Seck la bàyyam. Donc xale et puis mu dem fekki bàyyam, fekk ay sœur, fekk ay mbokk jullitam. À chacun son tour, c'est le coiffeur. Ñun ñëpp dañuy fi ñu mujj. Ah waaw, ñun ñëpp fi ñu mujj. Xam nga, donc man bëgguma di ci sori parce que ki ñu denc tey, nee naa la elle était effacée. Ñu ngi doon liggéey ci bërëb yu bari, mais pour nga xam ko problème la, ah, parce que bëggul sax moom ay caméra. Donc comme bëggul woon ay caméra, mu dafay effacé. Man je préfère pas di wax ci caméra jëm ci sama doom jooju. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla xare àjjana fi daw si ak mboolem jullit nag. Waaye daal sëñ bi bu nee naa la bu ñu avancé parce que ki ñu denc tey elle était effacée. Bu ngeen ma bàyyi.
Donc demee na ndaw lool lool lool, mu doon xibaar na boo xam ne bi ñu ko yëgee tey ci fajar, tiis na, metti na, waaye ñu ciy sant Yàlla te xam ne ku matal rek da ngay dem, te Yàlla mu soxlaa jaam day ñàkk. Ba tax na metti na trop. Maa ngi ciy profité na di occasion bi jaale waa D-Média yëpp, rawatina Bougane mi nga xam ne suma rakk la, di nit ku Yàlla baaxal. Tey dégg naa ko mu témoigner ci jabaram loo xamante ni xel yëpp war nañoo dal, ndax tey ku am sa jabar mu baax lool, mu génn àdduna, nga am seede yu rafet yi nga ko seedeel tey, yaakaar naa ni xel war naa dal ci ki fi jóge tey. Ndax lii seede ci moom, ku yaru la woon, ku baax la woon, ku bëggoon jëkkëram la, ku doon déggaloon jëkkëram la, ku am ngërëmal yaay ak baay la. Donc mën nañoo rafet njort ci demam gi nga xam ne jóge na fi. Ma ciy profité na di jaale Bougane bu baax, di ko jaale, di jaale toute la famille, di jaale yaayam jaaga, et di jaale aussi tamit Waly sunu doom nga xam ni mook moom ñoo bokk ndey ak baay. Xam naa ni nag war na am mbetteel tey, war na am tamit choc, waaye ñoo ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ, et puis di ñaanal muñ mi nga xam ne moo fi jógee, Yàlla mottalee ndawam àjjana.
Ndax dafa am relation yu particulière yoo xam ne peut-être tey jii yaa ngi koy fàttaliku ci.
Ban message ngay jox ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany, nga xam ne actuellement mu ngi woon ci langum politique bi, bàyyi woon na fa pratiquement média, ndax lépp daf ko dénkoon soxnaam si nga xam ne bras droit am la woon, léppam la woon? Ban message ngay jox Bougane?
Ah, Bougane xanaa ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko, dolli ko xolu muñ, parce que tey d'après les dires, d'après li mu wax tey ci levée du corps bi, ah, amoon na lool soxla ci jabaram. Jabaram doon na ko jàppale bu baax a baax a baax. Xam naa elle va rester une très très grande vide ci liggéey bi nga xamante ni Bougane dénkoon na ko, parce que nga am sa jabar pare mu nekk sa xarit, et je pense que tey mu xëy rek dem, je pense que choc la. Waaye nag dañ koy dolli, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla dolli xolu muñ bu mu ko muñee, parce que tamit jàmbaar la ci yoon wi, jàmbaar la ci nit ko xam ne jàmbaar la ci lépp. Waaw, macha Allah. Te lii nag dee na moom demal maa ngi ñëw la, amul kenn ku mu jaase, maanaam ku matal rek da ngay dem. Donc ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla teg loxo moom, bàyyi ko ci kanam njaboot yi, mu sàmm ko daal.
Papa, yaa ngi koy wax sànq, yaa ngi wax ni que bon, ya yow wala boog yéen yéenay seen papa ñi nga xam ne yéen leen fi dese. Alors gis nañ ne Papa Thione moom wuy jëna boromam, ki nga xam ne moom moo nekkoon seen taawu jigéen di Momy. Actuellement suñ borom def na li gën. Tey yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk tey di seen mag, di seen papa, tey ban message ngay véhiculer à l'endroit de la famille de Thione Seck ngir ñu gën a mën a suude?
Waaw, nañu gën a booloo rek, bokk ndey ak baay. Yemul sax ci famille Thione Seck rek, parce que Thione tamit suñu mag la. La famille musicale surtout, damay wax ni ak la famille des médias, na ñëpp yéenante jàmm. Àdduna bi dafa jeex ba pare, parce que tey loo gis rek ci nettali lay mujjee, te nettali ba Yàlla na rafet. Amul kenn ku fiy des ëllëg. Bëgg naa nit koo xam ne yaa ngi liggéey ci li ngay liggéey, wane ci mbaax, wane ci ngor, wane ci jàmbaar, ngir ëllëg nga mën a am way wax, nga mën a am seede wax. Donc moi je pense que loolu daa amoon daal loo xam ne vraiment ñun en tant que baay dañ leen di ñaanal ñu gën a suudewu, gën a modeste, gën a yemale, gën a moytu, parce que dañ nekk ci jamono bu naqari. Cat baaxul, làmmiñ baaxul, seytaane baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Et je pense que tey ndaw ñi nga xam ne ñun moom la ñu am, ñuy relève bi, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ba ku ci nekk li nga bëgg nga sa xol nga mottali ko ba teral say waajur.
Amiin.